Di nuyu monsieur le gouverneur mi fi représenté président de la République, di nuyu monsieur le préfet, di nuyu monsieur le maire de la commune de Mbacké, di nuyu tous les maires de la région de Diourbel, di nuyu tous les élus locaux, di nuyu le président de la convention du Baol, monsieur Pape Fall, di nuyu le président de la cellule de Mbacké, Pape Momar Issa, di nuyu tous les membres de la convention du Baol, di nuyu kilifa yi fi nekk yépp, kilifa diine yi, kilifa aada yi, di nuyu le corps enseignant yi fi nekk yépp, di nuyu les élèves yi jóge ci région de Diourbel bi yépp. Suñu kàddu xam naa du mën a gudd, kàddu yi mbégte la ci bis bu mag bi nga xam ne moo ñu fi dajale tey, mi bisu xam-xam, ndax bisu sargal ay ndongo yoo xam ne ni dañoo jàmbaare lool ci seenam njàng. Mu dajale ñi nga xam ne ñoo nekk ci région Diourbel bépp. La convention du Baol organisé ko, mu nekk loo xam ne nii mën nañu wax ne lu mus am la ci anam bi nga xam ne noonu lañ koy defee tey jii. Ñu di ci sant waa convention du Baol yépp, ndax xalaat bi dafa nekk xalaat bu am solo, ndaxte ci conseil départemental waxtaan nañ ko fa ba amoon yéene bu mel nii, waaye nag Yàlla mi ngi ko dogal ci convention du Baol. Ma rappelé rek na convention du Baol kuréel la goo xam ne nii Yàlla dogal na ñun bokk nañ ci membre fondateur yi. Ci ndigalul Serigne Saliou la woon. Ci ndigalul Serigne Mbacke Soxna Lo la woon. Tey muy dox ba Serigne Abdourahmane Mbacke nekk président d'honneur convention du Baol. Ñu am taxawaay boo xam ne nii ràññee nañ ko ci ñoom ci lépp loo xam ne nii dafay jëmale Baol kanam. Te jàpp nañ ne taxawaay boobu, pàcc bi nga xam ne mooy pàccum njàng dafa am solo lool, ndax lu yitteeloon la Seexul Xadiim, lu war a yitteel la ab jullit, lu war a yitteel la ab taalibe. Ndax Sëriñ Tuba su fekkee ne danañ ko xam, jàpp naa ne ci xam-xam la ñu war a jaar pour xam ko. Kon lii ngeen def tey dana soññu xale yi, dana soññu njaboot gi, ndax ñu mën a bokk ci ëllëg ñi war a taxawu Sénégal. Ñu nekk ay jullit yu mat sëkk, nekk ay citoyens yooyu mat sëkk, nekk ay taalibe yu mat sëkk, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu nekk di liggéeyal Serigne Touba. Kon dañ ci am mbégte, ndax suñu liggéey ñun yu mel nii da ciy bokk ci wàllum njàng mi, ci dimbali leen tabax ay école. Ndax xam ngeen ni fii ci département bi sax jafe-jafe yi dafa xaw a bari lool ci wàllu njàng mi. Waaye mën na ne liggéey bi nga xam ne Serigne Mountakha mi ngi koy def ci projet yi am solo yi nga xam ne moom la jëmmal ci département bi, rawatina ci Touba, mel na ne ci kanam tuuti département bi wala région bi dana nekk Ñi nga xam ne ñoo war a gindee ci wàllu xam-xam, royukaay ci wàllu xam-xam. Loolu mel na ne Sëriñ Mamor ci loolu la nekk, mu jële ko ci waajuram ba. Ñu rafetlu bu baax taxawaayam ci projet yi am solo yim taxawal ci wàllum njàng, wàllu université yi, wàllu lycée yi ci région Diourbel ak feneen foo xam ne ni ci Sénégal ba ci bitim réew. Sëñ Abdourahmane tamit, ci njiitul njabootu Serigne Cheikh gi, yéen ñëpp ngeen xam ne Serigne Cheikh ni mu naan ci njàng, moom tamit mi ngi jëmmal projet yi am solo fii ci Touba ngir jàppale Serigne Mountakha ci liggéey bi nga xam ne moom la jëm ci liggéeyal Serigne Touba bi. Ndax département bi dafa mën ne bi ñu xaymaa ci soxla yi nga xam ne soxla njàng la, mel na ne 600 école manqué na fi ci cycle primaire ak cycle moyen secondaire. Loolu nag aw sas la woo xam ne nii mi ngi ci suñu nodd ñun ñëpp, te loolu jàpp nañ ne convention di Bawal dana ci liggéey liggéey bu am solo ak kilifa diine yi, ndax lépp luñ mën a def rek pour jàppale améliorer conditions d'études yi nga xam ne ñoom la suñu doom yi nekkee, dana nekk ëllëg résultat bu am solo.